Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi fii ci Touba Janatul Mahwa Baye Fall ga, fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Xam ngeen ne tey sëriñ bi dafa woote am mbale fii ci kër sëñ bi. Ginnaaw bi ñu toggee ndogo yi ba pare, sëriñ bi wax ne nañ xëy si fii tey ci alxames yi ngir yeesalaat bërëb bi, ngir mën a waajalaat leneen ndigal loo xamante ni jot nañ ko ci sëriñ bi. Waaye it ndaka jekk rek alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom it seen taxawaay gis ngeen ko ci koor gi, nag yu bëri yi nga xam ne joxe nañ ko ak addi ju am solo ji. Waaye it noonu la ñuy defaree tamit ay xéwal yoo xamante ni nii xéwal yu jëm ci ay añ lay doon. Waxtu wu jot ñi ngi koy def di ko indil ki nga xamante ni moo fi xalifa général des Baye Fall, Seydina Omar Seck, général jiite alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd koog mboolem alal ji rek. Tey ji nag ñu ñëwoon ci alxames ji ngir indi ay añ. Dégg ngeen léegi kàddu yu sëriñ bi wax ne taw feexe na lool te it am na solo lool. Seydina Omar, tey ngeen ñëwaat indiwaat beneen liggéey. Mel na ne yoon wi li Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina waxoon ne yoon wi noppalu amut, nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xam, waaye di kondom kondom yi ci suuf naan wàcc naa, nee na Ibra Fall xamul loolu. Mel na ne tey takkaat ngeen seen laxasaay, tey fas yéene waat fu sëriñ bi taxaw rek ak li mu bëgg lépp rek ngeen def, ngeen taxaw ci.
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak leeram. Ñu ñaan si Amdi Fall, suñu Modou Fall mel ba sa borom yokk ay leeram moom. Waaye di ñaan si Amdi Khady Fall, sa borom yàggal ak dundam te wéral ko. Mën naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp. Di la siyaare bu baax yow suñu Ablaye Ndaw, moom suñu Baara Ndaw, Mbaye Cheikh Ndaw, di am tawfeex ci taxaw ak yow di wax ci liggéeyu Cheikh Fall. Ndax ku la xam rek xam ne mbir moom daa taw rek nga jebbe. Kon di sant bu baax àlli Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal tawfeex ak jàmm saam Cheikh Fall. Te am mbégte lool ci tawfeex ji nga xam ne si Amdi Khady Fall defal nañu ko. Mooy moom fi nekkee di Cheikh Fall lanu woolu ñu ñëw, mu ne fii lañ fas yéenee waajale koor gi, yeesalal ñu barab bi. Ñëpp xam nañ ne ci lañ ci dugg si te ànd ko mboolem mépp, mbooleem lu fi peinture ñu defar ko, mbooleem lu fi courant ñu defar ko, mbooleem lu fi ay maquette ba ci ay photo yi, ba ci ay ventilo, ay clim, lépp def nañ ko fi ci diirub 5 fan. Ndax ndigal loolu altine lañ ci jot, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ñu jébbal mbooleem sëriñ bi ceeb yi. Muy nag ba fa jógee suñu alaaji yi ak ab liggéey di ko wax, mu laaj ñu ana général, ñu dem wutaat fukki nag ak ñaar jox ko. Bañ fa jógee wutaat yeneen ay nag joxaat ko, di ko def ba koroog bi ñuy waajal korite gi nag, sëñ bi àjjuma ji mujj mu ne njaareem la jëm. Koroog ba ñee ginnaaw suba la ñuy dem ba njaareem, lañu woo nañu sëñ bi nee na añ ya fa murid di añee ñu waajal, ngeen waajal ko, mu toll ci 40 mbana. Koroog lañ ko taal ci kër ga, xëy yóbbu ko àjjuma foofu ca njaareem. Ñu fa jógee àjjuma, samedi ga sëñ bi joxaat ñu ndigal ne fii la korite am, dafa bëggaat mbooleem añ korite yi kilifa yeeg yëpp ñu waajal. Ci lañ taalaat indi fi 50 bool ak juróom ak ñaari mën tufe. Bañ fa jógee tey ji démb it ci 2 heures la ma sëñ làmp wax na ma sëñ bi nee na suba dañuy bale janaatu mbooleem xéwal yi fay toggee ngeen def te àll Cheikh Fall jugaat man ko waat tugaat fukki mën yi indi ko. Lii mooy liggéey.
Mel na ma ne yi gis nañ ci ay xeeti toggin yoo xam ne yu wuute la, yu baax ci ab murid. Loolu sëñ Omar, lan ngeen di làkkee bëgg-bëggu murid yi bay def loo xam ne day tombeek seenu liggéey ñoom?
Waaw, xam nga sëñ bi dafa wax ne xam nga koroog foofu li ma asfa damay leeral ci nag yi. Sëñ bi de koroog bu ñuy waajal nag yi, ku xam général xam ko ak àll Cheikh xam leen ak ay gileem, ndax booy xool bi suñu am di Muudu Menda di fi ne maa ngi sama yokk ay leeral, ndax talaata gi ñu waajale tollo juróom-ñaari gileem nekkoon ci waajtaayu koor gi, ci lañ indi juróom-ñaari gileem yi rek, ñu xëy ta àllarba sëñ bi wàcc. Bi ñu koy jub nag lañu am kilifa woon nañu sëñ bi baaxoowul di defar gileem ci ndogu yi. Nag yet lim bi amula ko njariñ, moom qualité ko am njariñ. Moo tax ren ku gis àll Cheikh xam ne dañ fi indi ci nag yëpp ay qualité la. Waaw, xeetu toggin yi ku xam àll Cheikh xam nañ ci ay laaxu bisaab ak laaxu caaxaan, ndax xam nañ ne léeg-léeg murid yi liggéey bi day metti, te liggéey bu méttee maanaam li ci ëpp njariñ mooy lekk lu tooy.
La ilaha illallah, Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sudul koon maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon maam Seera Faal, sudul koon maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. La ilaha illallah, Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.